Par rapport ak boole convocation ak kàddu mi ngi woon jëmale ko ci kaw Ismaïla Madior Fall.
Waa ji ndawalu ko baar, maa ngi koy gërëm, nee na ma toute procédure de la haute cour de justice commence à la commission d'instruction du premier président de la cour d'appel. Ça saute de facto l'étape du parquet. Donc Omar Sow dafa def erreur, soit de bonne foi ou de mauvaise foi, mais l'essentiel daal def na erreur. Waaye alaaji, man Sénégal, xam nga man keroog toog naa fi de, man dama ragal procureur, waaye man nitu jàmm laa. Man moom lépp luy xay man dama koo ragal. Man su ma sañoon sama jàmm, sama àdduna léppay civilisé, neex neex laay dund ba àdduna tukki, mënta ne nag, waaye su ma sañoon loolu lay doon. Waaye man Sénégal dafa am ñett nit ñi fi ne. Ñett nit ñoo xam ne daal man ni ñemee procureur, man xaw ma lan la man. Man procureur wala peut-être man procureur, man ni ma ko jàngee, ñoom dañ koo jàngeewut noonu. Alaaji Abdou Nguer, Adama Fall,
Omar Sow.
Omar Sow, man ñett yi li ñu xamal procureur wax nañ ñu koo wax. Man daal mënuma comprendre. Man de fii yow ñun dañuy toog di def lépp pour wàccoo ak li procureur mën a autosaisir ak ñoom. Waaye ñoom dañuy def lépp pour procureur war leen woo. Man mënuma comme Ada, surtout Adama Fall man. Adama boobu sama grand, xaw ma man Adama daal, man ñii man xaw ma lii fit la. Xaw ma xam yoon la. Est-ce que ñii duñu ay anciens juristes? Est-ce que ñii jànguñu yoon? Man bu ñu comprendre man ñetti ñii ñoo gën a ñeme procureur Sénégal. Musuma gis lu mel nii. Seetlu nga loolu yow?
Doy na waar de.
Non, man musuma gis lu mel nii. Adama Fall, Adama Adouska, xaw ma.
Adouche.
Adouche, grand Adouche. Ni mu ñemee procureur, man musuma gis lu mel nii ci àdduna man. Omar Sow moom.
Ni jaabante rek.
Omar Sow taxawoon ne moom mi ngi ñaan projet bi yàlla na échec. Ñii yàlla nañu échec. Xam nga ne loolu rek jar na loolu. Loolu Sénégal sax ñoo war a autosaisir, parce que yow boo toogee ci ab plateau ñu ne ancien ministre. Ministre lan la woon moom?
Ministre conseiller.
Ministre conseiller la woon. Macky Sall.
Oui.
Moo doon conseiller Macky Sall.
Xam nga.
Sa diggante ak yàlla.
Billaay, conseiller Macky Sall la woon.
Ministre conseiller la woon.
Xam nga man ne Man damaa voyagé woon.
Présidence la ne woon. Présidence la ne woon di conseiller Macky Sall.
Barke alxuraan.
Billaahi.
Foofu la nekkoon.
Waaw, man damaa xamoon li xew, man dama xam ay membre gouvernement Macky Sall, man xaw ma ministre, xaw ma dara.
Ministre conseil la woon.
Ministre conseiller, te da doon conseiller Macky Sall mi. Macky Sall men.
Ah waaw.
Mais est-ce que kii mës na gisee ak Macky Sall sax bu conseiller ko benn conseiller?
Bien sûr. Mës na ko gis.
Ah mais sa grand la yow. Yow Omar Sow sa grand la.
Sama déedéet.
Am na kenn ku mu fi doonoon grand am di 313, xaw ma kan la ci ñun.
Momo.
Moom moo ñoo bokk dëkk yëmbal.
Momo la, Momo, ñoom ñaar bokk yëmbal.
Man de Omar Sow man daal, ah waa lii lan la wala kii di Omar Sow?
Omar Sow la kay.
Omar Sow la nii. Ci Sénégal man réew mi ñun ñoo ne man ñun ñoo jàppoon ne pays la ñu yor. Ñun moom ñun ñoo jàppoon pays, mais Macky Sall moom quartier la jàppoon, dafa benn quartier lañ ko jàbb rek, moom ne ko nekkal délégué de quartier bi, dafa lu la neex ci quartier bi. Macky Sall la neex ay waay Macky daaroo ko day waaj, kenn mës ta gis lu mel nii. Waaye yow xoolal ma Omar mi ministre conseiller ba su jóot nii, xaw ma lu mu def. Léegi daal man comme waxati na ay bal moom. Mi ngi dem fu mu miin. Omar moom mu ngi dem fu mu miin. Man na convocation Omar Sow ak yooyu sax li tax ñu ciy def ponk, man di ci taaxirlu, man laa xamut. Omar a ngi dem fu mu miin. Bu fa paree ñëwaat civilisé, Bart dem këram seeti seen waa kër. Civilisé, man di xaw ma ñoom daal wuy yaay wuy li man xaw ma man daal man seen waa kër yi sonn nañu. Ñii seen waa kër sonn nañu. Yërëm leen seen waa kër yi. Ay waay, bu ngeen toogee ci télé yi wax leen li ngeen war a wax te yem ci. Wax leen li leen wóor te yem ci. Wax loo xamante ne boo demee ñu ne la nangam lii foo ko waxee foo ko xamee. Ngay toog di barti barti.
Politique jarut yenn yi. Far jarut yenn yi. Défendre akub nit jarut yenn yi. Kenn xamut lii lan la. Kenn xamut lii lan la. Kenn. Nit mënu leen yedd ba ngeen changé. Nit mënu leen a gis si ruq. Nit mënu leen a yedd leen seen bopp. Te man procureur, man damaa comprendre Abdou Nguer xale bu réew ba moom suppu kànjaam ba moom lekk moom xaw ma kan mooy yeb procureur. Man Abdou Nguer bu génnee fii.
Ah, Bougane bu dem yóbbul ko suppu kànja bi.
Bougane de non, suppu kànja bi du foofu la commandé woon de.
Ah, mais mën na ko yóbbul it benn la rek.
Kañ la Bougane dem?
Dem.
Dafa dem seeti Abdou Nguer.
Na seeti ko.
Muy yow. Léegi lan lay seetee Abdou Nguer moom?
Ah, prison la dem na fa.
Xaritam la Abdou Nguer, xaritam la.
Ah, du Sen TV la doon liggéeyee.
Ah, kon baax na, baax na, na dem seeti ko. Abdou Nguer seeti woon na Bougane ba mu demee Bakel, xaw ma Tamba.
Xaw ma de.
Man daal ñii man comprendre ma daal, man comprendre ma de. Ñii seen situation comprendre ma ko. Munuma koo analyser, munuma cee wax dara lu dul xam-xam. Man daal xam naa dellu na fa mu miin. Ku ko miin convoqué waat na ko. Bu demee jàkkaarloo ku ko miin, ñu waxtaan waxtaan bi, waxtaan bu ñu miin ñoom. Mu baawaat ko, bu ko neexee laal ko 2 weer. Wala mu ba ko mu dem toogaat këram, dellusiwaat ci plateau yi waxaat ay bal. Mu convoqué waat ko, mu delluwaat gisee ku ko miin, ñu delluwaat defaat noonu. Comme ñun daal ñun la ñu jàppee ay fawukaay. Waaw, ñun waa réew mi, ñun ñi ragal yoon di jéem a sàmmook yoon, ñun la ñu jàppoo ak fay ay fawukaay. Waaye ñoom moom xam nañ li xew. Ñoom moom am na lu xam ne am na lu ñu xam ñun lu ñu xamul ñun. Waaw, mais boo génnee yow xam nga mënuñu ne kenn, waxuñu ne kenn bul politique. Waxuñu ne kenn bul défendre kenn. Te kenn yéenewul kenn safaan. Alaaji, xaalisu réew mi ku ko jël muy dërëm, amut ndey, amut baay, amut maam, amut bàjjen, amut yumpaañ, amut wujju peccorgo. Ku jël juróom ci xaalisu réew mi da ngay rendre compte. Loolu kenn mënu ci lenn. Reddition des comptes ñëpp a ci ànd. Loolu àdduna bi yëpp ci ànd. Amul kenn koy toog expliquer le concept mu bañ ko. Même le fils de Yirim Sow laa maa ngi ko doon seetaan, xaw ma le Yim de xaw ma Aliou Sow. Nu mu tuddati, maa ngi koy dinaa gis interview bi tuuti ci kanam. Mu ngi naan ñun jamonoy Covid ba 300 millions la boobu seen entreprise ba joxe woon. Mu ne man ndekete gaa yaa ngi def bambula, dama ànd ci reddition des comptes. Mais bu dee nit dañ ko condamné wala ñu mandat dépôt ko wala ñu takkal ko lam wala ñu nangam ko, mais saa waay pire ñaanal ko sax mu mën a justifier leen. Wala mu fay xaalis bi, bu fayee xaalis bi ñu bàyyi ko mu dem toog këram. Mais di ko jéem a défendre, di jéem a politiser affaire yi ba dugal sa bopp. Yaay sonal sa bopp rek. Du tee nit ñi dinañ reddition des comptes. Boo ci waxee loo war ta wax ñu dóor la ci kaso gi. Wax ji feranku laay.
Très bien, très bien. Alors Vito, dañuy delluwaat daanaka démb rek ñu ngi ko doon waxtaanee mbirub chèque yi amoon fële ca Trésor. Daanaka mafia boobu moom jot nañ leen daal di teg loxo ba ñu si bëri lu ñu jotoon encaissé, enquêteurs yi jot nañ ko daal di révélé, waaye tamit di si tudd ay entreprise yu bëri, mu nekk scandale bu tollu ci 7,863 milliards fële ca Trésor public.
Xam nga Trésor public. Lii it beneen mbir la. Alma big boobu. Beneen mbir la. Parce que à chaque fois man doo comprendre. Chaque jour on se réveille, quand on dort on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Démb commencé nañu lii wax ne Trésor public dañu fa sàcc. Ñetti nit, waxoon naa leen seeni tur. Benn bi transitaire, benn bi commerçante, beneen bi defe naa ne agent wu trésor. Ñu jël loolee nga xamante ne moom moo di ay chèque. Chèques yi toll na ci ñett. Blocu chèques yi bu ci ne def na 50. Ñu jël ko di ci def seen bambulaa, di ci def seeni yëf. Waaye nag fu mu mujjee ndekete xaalis bi, alaaji, ay transitaire ñooy jël chèques yi di ko fayee ñoom seeni frais de douane. Dégg nga ma? Xaalis ba la ñuy jël, xam naa xaatim chèque ba ba mu civilisé. Dem jox ko, ñu jox leen, ñu ne seeni frais de douane la ñuy fayee xaalis bi, te ñoom moomuñu xaalis bi. Looloo xew foofu ca trésor bi.
Doy na waar de.
Léegi nag xaalis bi da ngay dégg, jël leen seen temps nag, dossier bu xaw a yaatu la. Alaaj, mooy li ma leen waxoon démb, mooy ñetti chèques yi. Ñu ne dans ce lot des chèques ont été tirés pour un préjudice de 7 milliards 863 milliards 7 milliards 863 millions de francs CFA subis par l'État. Yaa ngi dégg, Ñu ne 150 chèques répartis en trois carnets des séries: centre comptable des armées, cellule antiterroriste et entretien des détenus de Dakar. Chèques yi.
Fukk yooyu la woon.
Chèques yi noonu la ñu tudd. Benn bi, centre comptable des armées, cellule antiterroriste, entretien des détenus de Dakar. Bu ko defee xaalis ba di génn. Ñoom ñuy jël di ci def seen bambola, te xaalis ba di jógee trésor public. Te ñu sàcc chèque ya foofu la ca trésor public. Xam nga lii ak yabaate la.
Wallaahi.
Démb mari xoon fay ma nga fële, ñu naan dañuy lijjanti mbirum abri provisoire. Alaaji, corruption réew mu mu am wala blanchissement d'argent réew mu mu am, réew ma du développé. Kenn mënu ci lenn. Parce que bu ñu toogee 64 ans ñu ñuy wax mbirum abri provisoire. Ñu toog nangam ak nangam yi gën a rudimentaire, yi gën a élémentaire. Ñun mataluñu ko. Mbay mi baaxul, càmm gi baaxul, napp gi baaxul, paj mi baaxul. Sénégal boo fi feebaree da ngay dee. Parce que boo amul les moyens de te soigner, doo faju.
Wallaahi.
Léegi nag nit ñaa ngay dem trésor public, ñoom ñooñee nga xamante ne ñoom ñoo ñuy romb yorub 4x4, ku ci am sa 4x4 iñaane yéene naa la ko. Waaye am na ñoo xam ne dañuy yorub 4x4, yorub costume, takkub cravate, yorub dàll. Romb la nga ñee leen, te fekk ak ay sàcc yu mag yoo xamante ne lañ bu ñu tëddee du ñu nelaw.
Wallaahi.
Ñun la ñuy teg diil di jéem ñoo nangam, te fekk ci alalu askan wi la ñuy jël di ci bambulaa ak a noos. Waaye dinañu xam ne lépp dëgg la. Alaaj, ñu ne les chèques en question ont été dérobés au.